Jimbori, wàllum gàmmu gi balaa waxtu bi duñu xoj.
Non, ama wàllu gàmmu gi sànq dama la dégg nga ni jigéen ñi dañuy sañse ak yooyu. Dama doon reetaan sax. Li ñuy sañse ñoom ñoo ko moom, sàcc ñu ko. Duñ ko sañse.
Bul ñàkk.
Mun duñ ko sañse.
Ah mais concours sañse lañ ko bëgg a def.
Non,
Da ngay gis ñoo xamante ne duñu julli, duñu naafile, duñu ñaan, duñu def dara.
Addina même boo demee ba Màkka loolu am na. Xoola, yonent dafa ne ñi bokk teen ñooy laxasoo buum. Foo dem fekk fa ñiy sañse di concurrence. Góor ñu mel noonu ñoo fa nekk. Ba pare loola la ñu woote. Mais léegi nga ñëw biir Tiwaawan di def li ngay def ak xam nga tey ku nekk ak Tiwaawan ak sa dal. Léegi sa dal ak dalu Alaaji Malick ndax benn la? Alaaji Malick li mu woote xam nga ko. Du noonu?
Waaw.
Parce que li mu woote boo demee wuy ji ko loo fa lekk di nga ko fa julli. Du dëgg?
Dëgg la.
Mais boo bàyyee dalu Alaaji Malick romb dal yooyu yëpp, romb jumaa ji, romb fépp, dem fa la neex. Mais fa la neex nga dem ngeen neexante def lu leen neex. Loolu aayul. Am na wala amul?
Dëgg la.
Mais la kaa Aziz Ndiaye, xam nga presse bi bu ñu demee Tiwaawan ñoom. Xoola, romb nga kër Mbaye Sy Mansour, romb kër Babacar Sy Mansour.
Ak Bàcc Diop.
Romb kër Bàcc Diop.
Bàcc Diop.
Non, xaaral, dinaa ñëw si Bàcc. Da ngaa romb kër Mbaye Sy Mansour, romb kër sëñ Mansour Sy, romb sëñ Abdou Aziz Junior, mais dem si Aziz Ndiaye. Léegi yow comme Tiwaawan la, looy doyee Aziz?
Ah, dañuy liggéey tamit nag.
Non, bii ngay wuti. Ah yow, non, xaaral rek, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xam nga tey Xaaral ma wax la.
Yow nuyoo kàddu mooy vie bi nga ko wax.
Gàmmu jiwuñu, dañuy liggéey.
Non Mais gàmmu lu la tee filmé ji Mbaye Sy Mansour ak sëñ Moustapha Sy.
Mais am na équipe yu jiitu def loolu ba pare.
Waaw, xaaral tuuti ma wax la.
Ah, nag bàyyi
am na équipe bu waaw, xaaral, déedéet, ah daanee la bu ma.
Waaw, ayca.
Da nga may ma daaneel.
Aïcha.
Léegi su fekkante ne yow xam nga tey équipe boo mën a am bu njëkk ba, équipe bu waay mën a am jumaa ja la ko daan samp ak sëriñ si.
Laay.
Mais segam équipe yi bañ demee ba def ko 10 équipe, léegi dafa am équipe buy filmer lu baax, am ñiy filmer lu bon, am ñiy filmer nen. Léegi bi nga ñëwee ba biir kër Aziz, yow léegi Aziz Ndiaye wàcce ko, est-ce que xam nga Aziz Ndiaye alburaax boo ko daggalee sëriñu daara la, sëriñu daara. Aziz Ndiaye oustaz bu dàq jàng Aziz dafa am fii. Baye Ndiaye moom xam nga kan moo ko jàngal? Sëñ Ali Touré. Daara la jóge ñëw nii, masala boo wax bàyyi la ko gën a xam. Xoola arab yi yooyu ñuy jàng noonu di ci am xaalis, est-ce que xam nga bàyyi loolu lay def? Xam nga ko?
Xaw ma ko woon.
Aziz tamit xamoo ni loolu la jàng. Ay sëriñu daara lañ, sëriñu daara ñoo la gën a maîtriser alxuraan fuuf. Léegi yow nga ñëw xooloo lu baax lu muy wane, xooloo dara. Benn jimboori bu fa dal, jimboori xamul dara, soo biir la nekk. Dal kër Aziz Ndiaye nga fekk ko fa, dégg ko micro mu ruube, xaw fa joteeg nit ñu soo biir ngeen dem dugal ni kër Aziz Ndiaye la amee. Léegi turu jimboori nga génnee dugal fa Aziz Ndiaye. Man bu doon man la, foofa du arène nationale.
Dëgg dëgg.
Tëggu fa Ama Baldé de moom.
Déedéet, déedéet.
Magi Ama Baldé bii moo fay dem, mais Ama du fa ngemb.
Déedéet.
Faa ngemb.
Déedéet, du fa jaar sax.
Waa léegi doo leen ko xaar arène nationale ba mu ñëw.
Ah mais dañuy dem.
Waa xaar xaar, xam nga folklore, xam nga buñ nee folklore rek, tey boo demoon Touba. Man màggal gi léeg-léeg, màggal bu jotee, damay recherché kër Serigne Abdourahmane Mbacke. Men pour ma gis sëriñ bi sax problème lay doon.
Ci la.
Damay tàppe ci internet bi, ñu may wan benn Mounass Balde, benn Jimboori, benn Maane, mel ni ñooñu ñooy sëriñ yi. Mais ngir Yàlla wan ñu sëñ Babacar Sy Mansour lan la diglee.
Dem ci xalifa bi def ak moom interview.
Ah mais loolu nag ci mbóor ñu ngi koy wane nag de.
Waaw, dégg loo ma dama ne. Ci équipe boo nee 10 équipe, 10 équipe, 10 équipe mënta am.
Waaye raar na de.
Équipe nationale Sénégal daa am 10 équipe?
Déedéet.
Benn équipe la am.
Waaw.
Buñ dóoree ñoom Sadio Mané dóor nañ ñëpp. Mais Sénégal day dugal équipe bii, kon boo dóoree équipe boobu mu ne la noo du bii, bee mooy suñu équipe.
Est-ce que presse bi sax war ñu ko?
Yaa ngi dégg? Non, xam nga presse bi dafa am ñoo xam ni xoola dañ koy def kër Soxna Ayda sax, xoola am na fi benn at, xam nga luñ def, am na fi benn at luñ def Dañoo dem def Soxna Ayda Ñu jiite bi.
Ñoom ñëpp waa, ñu nekk. Parce que ñoom ñëpp. Soxna Aïda Saliou.
Waaw, soxna Aïda bu Seex Béthio.
Waaw.
Jullee bi, julli bi. Ci ginnaaw la julli, ñu dagg ko def ci kanam.
Waaw.
Ni liir bi, ki ko tudd xam naa ko man, ñu tudd ko ba pare. Ñu ñuy jàllale nii liir bi, ñu xam nga dañ ko jàllale soxna si, ñu jëlaat soxna Aïda def ko moo tudd liir bi.
Moo tudd liir bi. Da doon ñaanal xale bi.
Saytaane rek.
Loolu moo indi léegi presse bu fay ñëw, il faut ñu xool la. Il faut ñu xool la soxna. Léegi gis nga affaire yooyu. Gis nga nit Waaw, xaaral, nit bu nekkee ci dara.
Maanaam fausse information yi.
Bu nekkee ci dara, da nga ko ciy bàyyi. Maa ne Sénégal rek laa gis jigéen di liggéey, góor di ko yàqal. Wala jigéen munaas am darajaam. Ma ne munaas ñoo doon théâtre andoo, daraja bi war ko fi mën a am.
Naa ko fi jëlee.
Naan la Ma ñëw si yow di la dee na munaas moo kii.
Di ko yàqal.
Nee na dama koy yàqal.
Dafa bon.
Soxor la rek.
Tey jii suba gis naa ay vidéo yoo xam ni nee nañ dañuy yàq soxna ay daja. Yow soxna ay daja am na am na ñu fay dem te soxna ay daja ay at at yaa ngi wax, ñooñu dégluwuñ la, mais yow doo tëj sa gémmañ jéem a
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla.
lijjanti sa dana bàyyi. Voilà, ma wax la dara, jàmm ak yooyu yëpp ngay gis nii. Yonent bi moom ku nekk xam na ko, mais ma wax la benn affaire. Gàmmu yi chaque jour dañ naan yonent Apollo ngay lambaan, nabi tàcca ak Jibril. Aminatu mooy yaayi Muhammad. Abdallah mooy papaam. Est-ce que loolu, gis nga loolu? Loolu lépp yéeme na. Est-ce que yéeme na? Am na lu ko gën a yéeme, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Alxuraan moo gën a yéeme. Xool alxuraan, mbind miñ ko bind, téere bi moo ëpp kiraama liñ la nettali noonu yëpp.
Ñu la nettali, d'accord.
Ay Apollo langaan yéeg fii, diw moo yéeg fii, yéeg fii. Alxuraan rek loolu doy na ci nit ki tey yéemu nga yéemu yow. Te waaw, alxuraan xoola léppul kiraama bu la waay mën a yam, bu mu waay mën a wane ak loo mën a def, alxuraan doy na kiraama.
D'accord.
Léegi segam ay jullit lañ. Ñu focus si kir ci alxuraan, jéem a topp lu ñuy def, mais sañse moom ku ko am te sàccoo ko, mais sañse.
Daaneel la foofu. Mën ngaa sañse, d'accord bi
Sañse laa man la moo amoon trois moto danaa ko nas nii. Bu ma amoon paas dinaa dem nii Tiwaawan. Waaw, Cheikh fu baax man lal njaax jaxal.
Jaaxal.
Ayo kay am nga foo dal nag. Nee ko am nga foo dal.
Rapidement parce que waxtu bi jeex na trop.
Waaw, Daaw kër Aziz Ndiaye laa gàmmoo, mais mën naa ci wax tuuti. Moom mooy il faut ñu comprendre tamit ne Sénégal, bon, mën nañ ne sax vraiment amul kilifa gu dul jaar ci kër googu. Donc ça demande une certaine sécurité pour ñoom. Mais xëy na ki def lii lépp bu sañoon ñëpp ñëpp mos ci wala ñëpp toogandoo ko. Mais day am des fois loo xam ne da nga koy bëgg te du mën a nekk. Xel mu rafet lay doon, mais du lu mën a nekk. Man loolu laay défendre ci côté boobu. Presse bi tamit aussi des fois ñu def erreur ba des fois day maytu sax ba ñu def lu ñaaw. Ndax daaw sax boo seetloo, Oustaz Modou Fall mu ngi def intervention ci benn coow bu ndaw. Mais moom lañ wax ne pour affaire bi gën a neex, moom lañ wax ne mooy xeex. Ndax intervention boo koy def, ni ngay def sa loxo yi, ni ngay def sa loxo yi, ñu ne Oustaz Modou Fall mu ngi xeex biir kër Aziz Ndiaye.
Intox yi ñuy joxe.
Ñun Oustaz Modou Fall moom moo doon xeex.
Mooy xeex.
Mën na tudd, mën na tabaski, moom ku ko tooñ mu fay.
Mu fay.
Parce que Serigne Saliou Mbacké.
Bi muy def, parce que mu intervention boo koy def da ngay mel ni kuy xeex.
Modou Fall. Naay
Xam nga yooyu nag pour nga éviter ko, pour mu bañ a yàq tamit millions yi nga def yëpp ci gàmmu, des fois lu ndaw da koy yàq. On a même dit que ni carrément sax xaw ma aw bi, xaw ma ñaareel bi, parce que moo nekkoon première kiyam. Histoire am na fa. Yooyu yëpp Waaw, yooyu yëpp tamit bu dul woon tamit nit koo xam ne tamit defoo sa liggéey mu normal, day woon ne ki def loolu daf ko def rek pour def ko.
Ñaareel bi ay sara.
Mais tey benn maane du fekk loolu, xam nga di wax du n'importe quoi. Donc tamit xëy na nag nit ñu bon ñi wala nit ñi mal intentionné yi ñoom ñoo yàq nit ñu baax ñi, ba kenn mënatu leen xàmmee. Mais tey xam naa ne ku mel ni yow mi tey boo demoon tey dinañ la wax la porte est grandement ouverte.
Xalaatuma ko sax. Xalaatuma nekk di wax lu nit deful.
Waaw, mu ngi noonu, c'est ça. Moo tax nag je suis désolé, mais loolu moo fa am. Parce que tamit vraiment kilifa bu dul jaar foofu, soit nga toog fa mën fa fanaan ba gàmmu gi, soit nga jaar fa. Bi nga wooyee Bourguéew léegi yaa ngi koy wax, mu naan la El Hadji Bécaye mu ngi ci gàmmu gi ak ñeneen ak ñeneen. Ah, donc loolu dafa jar a maytu ak média fi mu toll léegi, ak tamit des fois ñenn ñi ni ñu koy foyee.
Du ay caaxaan. Waxtu bi jeex na tàkk, mais nag Jimbori, du ma tëj te du ma la laaj ci benn cas, ndax yow rek laa koy laaj, muy ki nga xamante ni mooy Maman Vulgaire, digganteem ak Nogay Kara. Mu mel ne dañoo jot information que kii di Maman Vulgaire dafa wan noonu lor ba si coow leeg altercation bu mu amoon, moo tax mu def li nga xamante moom mooy avortement. Ñu bëri nag di ko mastawu si réseaux sociaux yi.
Waaw, Maman Vulgaire ak kan?
Nogay Kara, xaritam ba woon.
Waaw, xam nga tey boo nee Maman Vulgaire rek jeexal na wax ji.
Ay waay.
Non, déggoo ma, xawla man tey boo ma doon tudd, boo doon tudd sama tur man. Boo ci tegee vulgaire gi ma dindi ko ba mu set wecc. Comme nangu na cee teg vulgaire gi tamit di xuloo Nogaye Kara nga xam ni wax dëgg Yàlla neuf la matul 10 tamit wax dëgg Yàlla ak seen patron boobu nga xam ni kanamam gi mel ne loke yi. Maam Ndiaye, parce que coow yëpp Maam Ndiaye koy tëgg.
Ay yow mënoo bàyyi Maam Ndiaye.
Non, xaaral xaaral, non, xoola, maandu maandu buy wax ci man doo ko fa fekk ne ko noppi. Yaa ngi dégg?
Est-ce que mi ngi wax si yow?
Non, da Maam Ndiaye chaque jour ñëw wax ci man. Naan ma yaay taawu aar. Jée nga lu ne. Dangaa ñàkk jom. Dangaa lu ne mu wax man.
Ñëwal si kaa bi.
Intéressé wu ma quoi. Mais dama ni.
Sa waay la rek.
Waaye kan dama ni coow yooyu Maam Ndiaye mooy tëgg affaire yi, mooy promoteur bi. Parce que tey bu ne la bu leen waxoon noppi leen dañuy noppi.
Mais cas boobu noonu, est-ce que même cas ndax cas bii nii lu indi seen dama lay wax rek lu indi seen coow. Parce que yaay Nogaye Kara moo fa ñëw. Ki nga xam mooy Maman Vulgaire bëggoon koo wane en direct, bëgg a waxoon bëgg koo dugal ci direct bi. Loolu moo indi coow li si lu ñu wax.
Waaw, mais xam nga maman Vulgaire nee nañu ba mu demee sax hôpital ba mu ximilikoo Nogaye Kara la doon laaj.
Waaw.
Kon léegi lan moo leen boole?
Xaritam la woon ndax dëgg neex Yàlla.
Waaw, noonu mais léegi ndax maman Vulgaire téyewul xarit gi continuer. Nogaye Kara moom kan mooy xaritam? Bu teyee mu nekk ci Maam Ndiaye, bu subaa mu nekk mu ngi fu ne mooy fuu.
Ah, nee na Nogaye Kara moom wax na avant muy daggal day saaga ay ki nga xamante ni si live direct bi Maman Vulgaire dafa ne woon Maman Vulgaire mooy léppam ndax def na benn live daf ko tagg.
Waaw, léegi xam nga.
Muy nee na ndax nit yëkkati la ba Mame Ndiaye Savon témoigné loolu, nit yëkkati la yóbbu la sa kër gorom kon kooku bëgg na la.
Waaw, léegi xam nga Nogaye Kara. Man ne Nogaye Kara, maman Vulgaire, ñooñu ñëpp kan moo leen créé?
Kan moo leen créé? Du ci Ah, Maman Vulgaire si Mame Ndiaye la nekkoon moom.
Maam Ndiaye moo leen créé. Déggoo ma, moo créé ñooñu ñëpp. Xam nga moom dafa génn kon. Créé ay kon. Xam nga tey jii man sama xel bis bi ma njëkkee gis Nogaye Kara muy waxtaan. Fekk maa ngi toog ak sam benn xarit. Ma ne ko waxtaan bi su amoon bu doon booy dem ci plateau yi. Da ngay tànn ñu la neex ñu laaj la ci. Xoola dina am ñoo xam ne du ma wax ci ñoom mais xoola bindal ma li ma la wax. Dina am sa toog ci plateau ñu laaj ma ci kii. Mu ne ma non kii siiwul, ma ne ko del xool. Dañ ñu koy forcer ñu dem ba lëjal ñu.
Noonu la jël.
Te ñëw na nii laaj nga ma ko xoola li ma waxoon.
Dañoo bokk ci
ñëw na nii mais dama ne même bu dee géem la wala affaire yooyu gis nga géemu jigéen du woon nii ñu koy géemee. Xanaa loolu jigéen dafa am benn façon géem boo xam ne bu ci jigéen nekkee. Xoola mama ñoom ñi ngi géem nii de mais géem bi yow maa ne ci nga bokk.
Ci naka?
Da ngay gis ma mere la sax ne leen non jigéen ñi ni yéen nii ngeen mel. Parce que ñoom diw ñu ngi fa nekk di def yow sax soxal day jeex.
Dëgg la.
Comme li ma doon wax barki démb rek si kaawu femme boobu ñu tudd ci affaire Aziz Dabala bi. Ma ne bu waxuma moo def waxuma deful. Mais li mu def nii ku bëgg a xam lan lay yàq. International bi sax da siy yàq jigéen ñi.
Jigéen ñi.
Parce que dañuy français sax boo ko waxee mu jóg toog bind ko livre. Parce que yaa ngi dégg. Ñoom maman Vulgaire ak naka la tuddati? Nogaye Kara.
Kara.
Ba bërki démb après waat am Zozo ak keneen ki nu mu tudd?
Nabou GP.
Nabou GP. Mais pourquoi loolu xala même bu dee xewu jàmm ngeen sànnante chaise da ngeen wane ni ñaari baadoo la ngeen. Léegi Nogay Kara ak naka la tuddati? Maman Vulgaire.
Waaw.
Ndax ñoom lii war ban jote lañ jote jote wuñ jote dara. Dañuy géem pour jaay seen diw yi ak seen marchandise yi. Ñun nag ñoo ciy topp di bii naan wax na ko lii wax na ko laa na sénégalais yi yeewu. Ñooñu nag wax nañ dëgg bu ñu demee ba Sénégal kat sawaay dangay toog doo mën a am dara. Ñooñu ñoo lay wéttali comme yaa ngi am liggéey. Loolu la de. Da nga leen di seetaan pour sa stress. Bañ a yéeg rek mais ñooñu jotewuñ dara.
Jotewuñ dara.
Jot dara.
Amee ñu ne dafa avorté ñu ne kon loolu amul.
Waaye déggoo ma yooyu yëpp dara amu ci dañuy bëgg a jaay.
Kon ëmbutoon.
Jaay seen marchandise yi la ñuy def.
Déedéet ëmbul woon avorté wul.
Dara.
Ñu ne yebewuñu noonu de.
Dara amu ci.
Ah.
Dañuy géem nii. Xoola man ma wax la dara léeg-léeg nit daf may woo ci suuf. Naan Jimbori am na loo xam ne boo ko nangu woon man a yow ñu géem man ku ma fekk may ma ne ko yow man ku ma fekk may géem.
Kon yooyu yëpp dasee am kon.
Man am na ñoo xam ne dañuy géem ak man di. Bu ñuy Déggoo ma, bu ñuy déedéet, dañuy géem, man ma ignoré.
Waxtaanee ko bu jubóo. Baat ak tontu.
Fan yee paase rek wax naa fi benn wax, nga gis kuréel googu ñoom ñëpp génn di daal sama kaw. Te waxuma waxuma leen.
Nga ne
Du dëgg. Kon man géemuma. Ñoom na koy karaat yi ay géem la yu ñuy tëgg di jaay seen marchandise. Gisoo kële bu lay xas day jaayaale bi.
Waaw.
Déedéet, mu naan crème de visage bi, xanaa xam nga ko, yàgg nga ko fee jënd, moo tax sa kanam gi mel ne nga mel ni dëmm. Ah, di jaayaale 3000 1000 francs. Yaa ngi dégg, xool leen, yooyu mooy géem, wax leen rek. Wax dëgg Yàlla.
Tàggatoo waaleel. Bu ko defee rek ñu joxante rendez-vous dimanche prochain, incha Allah.
Waaw. Incha Allah.
Ci kàttan.